Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.
Kon bisimilah, ñu bëgg laaj secrétaire général daayira Nourou Darayni, sëriñ Abdou Khoudoss Diallo. Ñu bëgg koo laaj ci mbiru màggal gi, nuñ ko taxawoo ren ak njàngam alxuraan yi ak xaside yi nga xam ne moom lañ ci def. Ñu bëgg koo laaj ba xam fan la ci programme bi toll ak naka la ci mbokki taalibe yi taxawee. Ñu ngi ko war a ko laaj secrétaire général daayira Nourou Darayni bi, sëriñ Abdou Khoudoss Diallo, mu indi ci ay kaddu ak liñ ci def lépp ci liggéey.
Jëwriñ Daouda. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waaw, màggalug ren gi di màggalug sëñ Modou Moustapha gi, di màggalu Daaru Xuddoos gi, daayira Nuuru Daarayni bu sëriñ Ismaïla Mbacke def na ci taxawaay yu am solo. Bi ñu xëyee, tàmbali nañ njàngum alxuraan mi, wàcc nañ 12 kaamil, yendoo xasida yi. Noonu lañ ko yendoo ba bi ñu defee bernde yi ba noppi. Ci guddi gi ñu fanaanoo woon ak sëñ bii di sëñ Abdoulaye Diop Bichri, doon màggal guddi gi, di waxtaan ci sëñ Modou Moustapha, ci sëñ Touba ak sëñ Cheikh. Ren daal noonu la daayira bi nga xamante ni mooy daayira Nuuru Daarayni taxawa defe doxale màggal gi. Ñuy sant jëwriñ yëpp, di sant jëwriñi daayira yëpp, dëkk yëpp yi nga xamante ni teewoon nañ fi, bokk ak ñun guddi gi, bokk ak ñun bés bi. Ñuy sant sëriñ Ismaïla Mbacke bu baax a baax, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal fan gudd te wér, di ko ñaanal bokki taalibe yëpp. Ñuy gërëm di sant suñuy jëwriñ Abdoulaye Diop, xëy na teewu ko tey waaye xelam yëpp a ngi fi. Di sant ñi nga xamante ne ñu ngi ci extérieur yëpp, di sant jëwriñ yi ci biir réew mi, jiital ci Moussa Fall, teg ci suñu mag Ousmane Gueye, teg ci Daouda Ndiaye, ñoom waa Touba, ñoom Alaaji Fall, waa Njaareem, ñoom Khadim Diagne ak ñëpp daal. Ku lim da ngay juum, waaye daal nii lañ ko màggale ren. Fas yéene nag tàmbali ko ren, di ko doxale noonu at yii di ñëw. Bëgg nañ daal saa yu ñu ñëwatee ci bés bii rek mandargal ko, mandargaale ko nii, muy gën a màgg rek, di gën a yokk. Am nañ yéene ba ci buntu kër gi lañ ko bëgg a bâche, jël mbedd mi yëpp tànt ko, di ko def ak sëñ bii di sëñ Abdoulaye Diop Bichri ak njàngum alxuraan meeg yëpp. Kon ñu ngi jaajëfalaat mbokki taalibe yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, wéral leen ba déwén ak jàmm, incha Allah ñu teewaat ko. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss Diallo, secrétaire général daayira Nourou Darayni. Ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu yi. Ñu jóge ci nag jox sunu jëwriñ di sëriñ Ousmane Gueye, di koo xam ne kii ku yàgg ci kër sëriñ bi la, te ànd ak taalibe yi, te xam ci digganteem ak sëriñ bi la am solo. Kon moom it la ñuy jox kàddu gi, mu sànni ci ay kàddu, gën a ñaaxaat taalibe yi ak taxawaay bi ak li nga xam ne bis bi noonu la tollu sëriñ bi ak mbokki taalibe bi yëpp rek. Ñu jox sëriñ jëwriñ sëriñ Ousmane Gueye mu sànni ci ay kàddu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte mu rëy ci bisub Sëriñ Tuubaa bii ñuy yendoo fanaanoo ko. Ndax bis bi li tax mu rëy mooy borom bis bi, te it mu doonoon bis bu Sëriñ Tuubaa fonkoon. Sëriñ Tuubaa daan na ñaan suñu borom, di ko wax na ko: Yàlla, maa ngi lay ñaan bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow. Kon bis boobu, bu ñu Yàlla dimbalee ban mën cee séq benn jéego di ci yëngu, fas di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, jaarale ko ci suñu bunt bi di Sëriñ Ismaïla Mbacke, ñuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla may ko fan wu gudd, wànd ko wér, defal ko jàmm ak xéwal ak sutura. Di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, liggéey bi mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba, Yàlla dimbale ko ba mu def ko ni mu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Touba. Te ñun ñii mu doon suñu bunt ci Sëriñ Touba it, Yàlla dimbale ñu ba liggéey bii ñu ànd kook moom ci barkeb Sëriñ Touba. Yàlla nañu Yàlla boole dimbale. Kàddu yi sax mënoon naa yem ci kàddu yi Sëriñ Moussa njëkk a wax ak Sëriñ Abdou Khoudoss Diallo mii nga xam ne moo yor liggéey bi di secrétaire général. Ñu rafetlu bu baax a baax suñu taxawaayu jëwriñ ci Sëriñ Ablaye Diop. Wër na mën a tey jii ci mbégte la yendoo, ci la fanaan, ndax xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ li nekk ci moom. Di sant it Sëriñ Moussa mi nga xam ne daayira yi nekk Sénégal gépp moo ko jiite.
Di rafetlu ab taxawaay ak soññeem ak njàmbaaram ak pastéefam. Di rafetlu bu baax it nag liggéeyub Serigne Abdou Khoudoss Diallo, nga xam ne mooy coordonné liggéey bi, mooy secrétaire général bi. Kenn ku nekk xam na ne bi mu yoree liggéey bi ak léegi am na fu mu jëlee liggéey bi, am na fu ñu ko yóbbu. Di sant bu baax suñu jëwriñ ji suñu wet, di coordonnateur di Serigne Daouda Ndiaye, ci ak mataleem macha Allah, ak jotaleem ak pësteefam ak taxawaayam. Xol sedd na, mënuñoo lim ñëpp ndax ku lim da ngay jóg. Ñu ngi sant Serigne Alaaji Fall, di sant Serigne Khadim Diagne, di sant daal li ma waxoon ci suba rek, mbooloo mépp ki njëkk a bokk ci daayira bi bokk ci ku ñu mën a bokk. Ñu ngi sant di rafetlu bu baax a baax taxawaayu jigéen yi ak soxna yi ko jiite. Suñu xel dal na, suñu xol sedd na ci ñoom. Ñu ñaan ci barkeb Serigne Touba Yàlla dimbale leen ba liggéey bii fuñ ko bëgg a yóbbu ñu yóbbu ko fa. Yal na leen ci Yàlla may ndam. Rafetlu nan bu baax a baax a baax suñu taxaw, seeni taxawaay. Gis nañ ndimbal li ñu dimbale, gis nañ seen pësteef, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen bëgg-bëgg. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di gërëm mbokki taalib yëpp, di ñaan ci barkeb Serigne Touba ñun ñëpp ñu bokk fi teewe déwén incha Allah ci barkeb Serigne Touba. Di ñaan ci barkeb Serigne Touba Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy jiite yoonu murit, Yàlla may ko fan wu gudd wànd ko wér, defal ko jàmm ak xiiwal ak sutura ci barkeb Serigne Touba, te defal ko njabootuk Serigne Touba gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf.
Ba tey rek mbokki taalib yi, ñu woyee liggéey bi, ñu ngi taxaw ak waa daayira Kan Axan di Serigne Papa Diaw, moom mi nga xam ne moo jiite organisation bi. Moom la ñu bëgg a laaj rek ba xam nu daayira bi taxawee ren ci liggéey bi. Taxawaay ba am solo lañ ci taxaw, waaye moom mooy président organisation bi. Ñu jox ko kàddu gi rek mu leeral ko ni ñu liggéeyee ren ci magal gi.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Sëñ Daouda, ñoo ngi lay ziare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di siyaare mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñooy dégg suñuy kàddu. Waaw, question boobu nga laaj si wàllu màggal gi, si wàllu organisation bi, màggal gi moom ni mu ko taxawee ren moom lañ ko xel di taxawee rek, comme ni ñu koy amalee saa su nekk rek. Du ñëwee si wàllu organisation bi, li jëm si wàllu màggal gi aussi tamit gis ngeen ko. À chaque fois daayira bi da siy am nu mu siy taxawee, te doo gisee màggal gi moom chaque année rek nit ñi dañuy gën di yokk. Te doo gisee organisation bi si kër gi, si wàllu togg yeeg si wàllu matériel bi yeeg yooyu yëpp, daayira bi da koy taxaw ak ànd koog yeneen daayira Serigne Ismaïla yi yëpp. Daayira Jurbel bi nag mooy tudd daayira Wakana Haqqan. Organisation tamit si ni mu koy doxalee, ku nekk gis na ko. Bi mu ñëw am na matériel yu mu àndaale. Si wàllu waañ wi aussi tamit moom moo koy taxaw. Si wàllu collation bi, wàllu distribution ay ndox ak yooyu noonu yëpp aussi tamit ñoom ñoo koy taxaw. Liñ si benn jàngat bu ñu si gis nag mooy souvent organisation bi day xaw a des daal, parce que souvent yenn daayira yi participation yi ñu si war a def affaire yooyu noonu day xaw a des. Man daal li si benn appel bi ñu siy soññee daal, ñoo ngi si soññi mbokk, ñoo ngi si soññ daal yëpp. Du ñëwee ñu gën a jàpp si liggéey bi, xam ne liggéey bi moom liggéeyu sëriñ bi la. Te sëriñ bi moom li mu woote mooy comme ni mu ko waxee saa su nekk rek, bennoo bennoo, ñëpp jàpp si liggéey bi. Ndax Serigne Cheikh bi muy fondé daayira bi rek, yaakaar naa ne gis nga statut bi ni mu si wax, mooy ñu ànd dimbalante te Yàlla rek tax. Maintenant ànd boobu noonu ñuy ànd dimbalante te Yàlla rek tax, il faut que ñun ñëpp ñu bennoo bennoo bokk lu ñu bëgg. Ndax sëriñ bi li ko gënal mooy ñun ñëpp ñu ànd bennoo, duñ bennoo ne jàppalante si liggéey bi, di dimbalante te Yàlla rek tax. Du boobaa incha Allah li nga xam ne moom lañ bëgg sëriñ bi dina gën a jàppandi bu baax a baax. Kon du ko defee rek ñooy soññi mbokki taalibe yëpp ñu gën a góorgóorluwaat bu baax, xam ne màggal gi moom kon ni ñu ko waxee rek, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax si wàllu sas yi aussi tamit, ni ñu ko waxee aussi tamit, ñu si gën a góorgóorlu di fexe matal sas bi, affaire yooyu noonu incha Allah. Kon du ko defee rek, loolu mooy nekkoon wàllu situation si wàllu organisation bi, di wàcc foofu kàddu yi rek.
Jërëjëf, ñoo ngi lay sant bu baax sëñ Papa Diaw, di rafetlu kàddu yi nga xam ne andi nga ko, muy kàddu yi am solo. Ñaan Yàlla rek lu ngeen ciy def ren rek, bu déwénee Yàlla na ngeen ci defee lu kaw seen jot ci barke Cheikh Ismaïla Mbacké mi tax ngeen koy def ak borom magal gi. Man na ko, Yàlla na leen ko defal te ñaan lu ko ak yéen ak jëwriñ yëpp rek. Kon nag liggéey baa ngi noonu, dañ doon laaj fii mbokki talib yi toll ci liggéey bi rek ak ni magal gi demee ren, taxawaay bi mu ngi noonu. Ñu ànd ko sunu jëwriñ Serigne Ablaye Diop ak Serigne Moussa Fall ak mbokki talib yi fi teew yëpp rek. Kon ñoo ngi sant bu baax a baax, di wax rek Yàlla nañu fi teewaat ay déwéni déwéni déwén te kenn bañ a manqué ci barke Serigne Ismaïla Mbacké mi taxaw ñuy nekk magal fii tey. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi. Ñun daayira fédération des daayira de Serigne Ismaïla Mbacké, di daayira Nour Daarayni, boole ay daayira yu bëri yu lëkkalikoo ci bitim, ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñooy yëkkati ay kàddu ginnaaw bi ñu màggalee màggalu Daaru Xuddoos 2022 ba mu jàll ba mu jeex. Ñu jeexal ko léegi ak conférence bu am solo boo xam ne ñu ngi ko seqoon ak sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Mu waxtaan nañu ci waxtaan bu am solo ci Cheikhul Khadim, ci sëñ Modou Moustapha, ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ci sëñ Ismaïla Mbacké mi nga xam ne moom lañu yaakaar àdduna ak alaaxira. Kàddu yi nag dañoo bëgg a sant suñu mbokku taalibe yi nga xam ne tey ña nga bitim réew ànd ak ñun liggéey bi te taxawaay taxaw ci taxawaay bu am solo ci njiitul sëñ Abdoulaye Diop bi nga Abdoulaye Diop bi nga xam ne moo ñu mooy suñu jëwriñ, mu ànd koog ña nekk Italie, ña nekk Espagne, ña nekk Argentine, ña nekk Brésil, ña nekk Angleterre, ña nekk Espagne, ña nekk fépp fu waay nekk rek ci àdduna bi ak États-Unis, di nekk taalibe sëñ bi. Ñoom ñëpp dugal nañ leen seen loxo ci màggal gi. Ñii tamit ci nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di sant bu baax ci seen taxawaay, ndax ñoom tamit taxaw nañ taxawaay bu mat taxawaay. Xanaa rek di leen gën a soññaat ñu xam ne liggéey bii kat ñoo ko moom te ñoo ko war a defar. Ku nekk la nga daan def, ñu fexe bu déwénee ñu yokk ko, ndax kër gi kat képp koo xam ne ki yaa ngi fiy ñëw at bu jot yaa ngi gis ne mi ngi yokk. Bu kër gi di yokk nag, ñun ñii itam suñu taxawaay war naa gën a mën a yokk, suñu Pastef gën a yokk, ba lii nga xam ne bëgg nañ ko ci def ko fi, ñu mën koo def niñ ko bëggee. Donc daal sant yi daal ak gërëm ñi ma wër, tàmbalee ko ci sëñ Abdou Khoudoss Diallo di secrétaire général, sëñ Daouda Ndiaye di coordonnateur, sëñ Khadim Diagne nekk social, sëñ Cheikh Ndiaye mii nekk ci tout tànk yi, sëñ El Hadji Fall yore sécurité, sëñ Youssou Sène nekk coordonnateur, Moustapha Faye ci Gambie, moom daayira Gambie la bokk, waaye fii moo yore coordination liggéey bi, mooy dox diggante daayira bi ak xale yi nekk ci waañ wi, di leen toppatoo, di leen saytu ba lépp tey am na yoon. Sant nañ bu baax sëñ Moustapha, ndax wax dëgg Yàlla lépp doy na, añ yi doy na, reer yi doy na, te neex na, aw na yoon. Ci topp ci sëñ Ousmane Gueye mii di vice président, topp ci sëñ bi di ko taxawal, sëñ Moustapha Ousmane Gueye laa njëkkee, sëñ Moustapha Gueye, sëñ Moustapha Diop mii tamit nekk ci responsable yi, nekkoon na daayira bi ca Côte d'Ivoire te léegi mu dellu si waat Sénégal, di safet taxawaay ñëpp daal. Dañu wax ne nag damaa wax rek ñi fi nekk, waaye mbir mi ëpp na lii, waaye nag comme ñun la fi fekk ñu koy tëj, moo tax ñu tëjee ko noonu. Di ñaan Yàlla ni ñu ko defee ren, Yàlla may ñu defaat ko déwén te kenn bañ a manqué, te lii ñu def ren Yàlla may ñu def lu déwén lu ko ëpp fuuf. Waaw, di sant baax tamit soxna yi nga xam ne tàbbi nañ ci liggéey bi ren, indi ci taxawaay bu am solo. Di leen jaajëfal baax, sonn nañu, dee nañu, lakk nañu, jóguñu ci waañu 3 jours yoo xam ne presque mën nga 24 sur 24 ñu ngi ci waañu di liggéey. Kon nag amee nañ leen sant bu baax ak ngërëm ci njiitul soxna maam Asou Diop ak rakkam Ndey Soxna Diop. Waaw, kon nag ñoom sant nañ leen baax, gërëm nañ leen bu baax, di ñaan Yàlla ñoom tamit li nga xam ne taxawe nañ ko, Yàlla dimbale leen, jàppale leen ba yéene ji ñu am ci liggéey bii mooy dem ba màggal gi ñoo ko yoral seen bopp, Yàlla dimbale leen bañ mën koo defee ni ñu ko bëggee, te ñu continuer ko ànd ak suñu sëriñ bii nag. Ñu ngi sant daal mbokku taalibe yi daal, sant daal du weesu sant. Kontaan nañu, màggal gi neex na, dara manqué wul, ñi fi nekk ñi fi ñëw ñëpp bëgg nañu. Kon nag ñu ñaan sëñ Ismaïla Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Yéen ñëpp neen sëñ Ismaïla Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Ismaïla Mbacke yàlla na fi yàgg te wér. Soxna Maam Fatou Fall yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
Touba Allemagne mooy chaîne bi nu mënul ñàkk. Waaw, mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu. Dawal YouTube nga bind Touba Allemagne te abonné, bés cloche de notification bi ngir mën a jot.